Jaajëfal naa la yéen ñi suivre Buzz 2 TV. Bouba Ndour wax na ci ñi nga xamante dañuy manque de respect ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu diriger, waaye tamit wax na ne jàpp yi matu ko. Mu mel ne moom daal dafa àtte, waaye daal d'accordul pour ñu jàpp. Waaye nag ku am xel di xalaat di nga xam ne régime bi fi nekk non toléré nañ ñu bari, sinon kon ñi ñuy jot a jàpp sax mën naa ne ba léegi ñu ngi ci kaso bi. Mais dafa am loo xamante ne nag lu ëpp tuuru. Sénégal rek ngay gis benn nit bu tekkiwul dara di jéem a saaga suñu kilifa yi, naan leen di leen wax ay wax yoo xamante ne wax yu ñàkk teggin la, ba pare ñu ne non nañu ko bàyyi, wala nit sàcc suñu alal ñu ne non bu ñu ko jàpp. Loolu c'est impossible, loolu amul ci benn dëkk. Badara Gadiaga moom dafa mel ne ba ñu tuddee Macky Sall ba léegi daf cee mer, waaye lu mu ci mënti am daal nañu xam ne régime bi fi nekk dinañ def li ñuy def te duñ ci sóoraale benn doomu aadama boo xamante ne sa bopp ngay défendre. Nañ dem seetaan yi.
Wala leen Assane Diouf man mii daf ma daan saaga. Le temps yooyu ma je sais pas si yaa ngi koy fàttaliku ba léegi.
Dëgg la, dëgg la.
Donc c'est les mêmes propos moom laay réitérer di wax que ni ça ne sert absolument à rien. Maintenant bu ma jëlee exemple ñun émission bi ñuy def mu tudd Jàkkaarloo, ñaata at mi ngi ñu koy def? Bu yàgg na de, yàgg na trop. Te ku nekk yaa ngi wax li nga yaakaar ni moom mooy sa position. Yaa ngi koy waxee te ñëpp di ko dégg, muy man, muy Malal, muy Birima fi mu fi nekkoon, muy Charles, muy Badara Gadiaga, muy ñëpp. Te je pense que je touche du bois, kenn musuñu fi fekk jël ñu yóbbu. Ndax je pense que Sénégal aussi il faut ñu comprendre que ni réew mi dafa am nu mu tëddee. Te li ngay njëkk a ñaax nit ñi mooy pour man mën ngaa wax sa fulla ak fayda ba mu jeex. Lii gën mooy nga bañ a saaga kenn, bañ a offenser kenn. Loolu ji nga bu ko ñëpp doxalee, loolu moom mooy doxalin de base bi. Maintenant je pense que sooy incarner état munoo affilier sa bopp ak yenn nit ñi. Sooy wër nguur aussi munoo affilier sa bopp ak yenn nit yi, parce que daf lay dab après. Man su ma doon wut réew, même bu ma jëlul pouvoir, ma gis que yow mii ma jege de da ngaa ñàkk yitte, da ngaa ñàkk kersa, da ngay saaga, même bu ma jëlul nguur gi du ma ànd ak yow, parce que day tax ba su ma jëlee nguur gi da ngay toog di def lu la neex. Effectivement dëgg la, seetaan nañ fi ñu jël président de la République saaga ko waaye juram, te loolu c'est après kooku mi ngi fi ba léegi. Après bu keneen saagaa rek boo ko tëjee ci kaso bi rek ça pose un problème. Te un an la ñu defagum, defe naa est-ce que un an yi mat na sax nguur gi? Bu dee 5 prochaines années yëpp dañ ko nar a dund ci jàpp nañu kii, génn nañu kii, kii def nañ ko retour de parquet ci réew moo xam ne fu mu nekk nii. Je pense que priorité yi ñu war a am dëggantaan ak fii suñu économie toll ak jafe-jafe yi nit ñi di dund. Afrique rek lay gis dëkk yuy traversé benn crise bu profonde comme ça, nit ñi am ay problème mu fay luyaas, fay courant, lekk ak naan. Ñun ñu jël énergie bi yëpp def ko ci ay mbir yoo xam ne amul bopp amul genn. Je pense que état dafa am intérêt pour nekk au-dessus, définir un peu lan mooy priorité fii réew mi toll fu mu nekk nii. On n'a pas besoin de ay détails. Jàpp nañu diw, instruction boo taalee journaux yi loolu lañ fay def, jàpp nañ kii, est-ce que nan lañ koy. Loolu du problème bi, mooy que réew mi dafa metti, te réew bu mettee da ngay arrêter lépp jublu ci li nga xam ne moom mooy suuxat réew mi ba réew mi dem ci kanam. Looloo am solo. Les temps sont durs te on est que à un an de non à on a fait que un an si régime président Diomaye Faye, on a encore 4 ans yuy dem. Mënuñu commencer tous les jours am na ku ñu convoqué, yónnee nañ ma convocation dik génn. Ñi nga xam ne aussi ñooy génn di wax, képp kuy génn di wax, pour man pour nga mën a am opportunité continuer di wax, fexeel ba xam ne li ngay wax mu nekk lu wóor la, ba pare bul tooñ sa doom sa morom. Man gëm naa ni lépp lu ma bëgg a wax ni dama la koy wax te du ma la dépasser, parce que pour man loolu moom mooy forme bu baax bi. Mais effectivement am na loo xam ne boo ko commencé ca njëlbeen ba balaa nga koy teggi sa der dafa metti, parce que saagakat yépp yi daan saaga démb ñooy saaga tey. Moom laa doon wax sànq, bu dee da nga daan saaga démb ma jël la teg la sama wet, tey jii bu ma jëlee nguur gi nga saaga ma munuma laa tëj, parce que saagakatu démb ak saagakatu tey yëpp benn la, saagakat rek la.
Et je pense que li mu Njaay di wax ne dañu am benn conseil bu ñu créé, su ma déggee tur yi ci nekk, des fois sax damay am problème, parce que des fois aussi Afrique, on a tendance à penser que il faut que nit ki ëpp la ay at pour mën la digal. Te problème bi nga xam ne dañ ko am ci jeunes yi la gën a nekk. Man su ma doon ñoom Moundiaye Cissé, seen organisation boobu ngeen di def, c'est pas parce que nit def na fi 30 ans, 40 ans, 50 ans d'expérience. Il faut ngeen mélanger ci ay jeunes sax, ay nit yoo xam ne seen xam-xam màcc na, seen vision màcc na, pour aussi ñu mën a am interlocuteur par rapport ak jeunes yi. Vérité bi aussi du rek ñi am yenn âge yi ñoom ñoo ko mën a wala crédibilité ñoo ko mën a revendiquer wala ñoo ko mën a incarner. C'est pas parce que j'étais premier ministre wala c'est pas parce que dama nekk avocat bu mag que man rek maa mën a wax nit ñi ñu def li ñu war a def. Pour man seen kuréel bi.
Doguma la, tu as parfaitement raison. Da xam nga dama lim.
Mais mu Njaay, bàyyi ma daanee rek. Non, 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 da nga may kii nii, damay kii da ba da waaye sama fil bi ngay dagg quoi, parce que pour man.
Dama lay dooleel foofu parce que effectivement y a des jeunes. Xam nga dama doon lim pare.
Waaw, mais xaaral rek, man xaaral rek mu Njaay, parce que man aussi munumaa imaginer. Waaw, non, non, dama ne xam nga man, moi je ne me base que si li nga ma wax. Waaw, donc on est effectivement, il y a des jeunes, ça veut dire que peut-être qu'ils jouent les seconds rôles. Xaaral rek mu Njaay, mu Njaay, déglu ma rek. Je pense que rôle état bi, régime bi gën a mag mooy fédérer. Ce pays ne peut pas continuer à vivre dans la division, ñaari camp mënul nekk. Seen responsable te responsabilité nag, ki yore nguur moom mooy jël hauteur, bàyyi mu sedd. Nit ñi, il faut ñu wax seeni problème. Bu ñu d'accord, il faut ñu wax ko. Des fois ñu déborder, mais bu dee ku déborder nga jàpp tëj ci kaso bi, di nga tëj ñu bëri. Man maa la wax loolu. Donc je pense que il faut que état bi jël hauteur si yenn affaires yi pour ne pas aussi créer ay frustration yoo xam ne benn at nga defagum, ñu am problème yi ñu am yépp yoo xam ne dañ ci war a jublu, ñu nekk fii tous les jours di wax waxi jàpp nañu kii, convoqué nañ kii. Loolu je pense que war nañ ko dépasser quoi.
Mu de mu maanaam ku bëgg fi mu fanaan ak ki bëgg ku ko wéttali, tëjal bunt bi, mënu leen a boole. Non, mais Sénégal da ñuy am haine suñu biir ba ki nga xamante ni mi ngi dex lu lay dimbali sax nga bëgg a am ak problème ak moom. Mais réew mii, maa la ko wax, économiquement parlant laa la wax, ñoo talaatul yenn xeetu procès yi sax, taluñu ko. Deuxièmement, mais yow bu dee haute trahison, lu la neex rek nga cabax ko ca. Yaay ñëw rek xool ni haute trahison nangam la tudd, nga cabaxal ko ca. Waaw, léegi yow ngay xam doo wàcc suba, keneen remplacer la, haute trahison mu tudde ko neneen. Fii ku fi tëj ancien président, bu xeexee ba gañewaat la, tëj la yow. Looluy dëgg. Beneen bi mooy waa mais gars yi ñoom dañoo noonoowul bëgg population bi jaxasoo. Waa ji ñu dàq tey moo ni ñu man Sonko, Diomaye, Abbas Fall, Bassirou, Birame Souleye ñoo ànd kër Macky Sall. Macky Sall bi muy génn ci réew mi dafa dox wala dafa daw wala lu mu def? Avion présidentiel dafa demee non. Ñoom ñoo ànd kër Macky Sall, ñu toog gisee, waxtaan, reerandoo, kafandoo. Waajee ko wax de, kin dàq tey ni ñoo àndoon. Waa Diomaye Faye tiimunu ni nu maa Amadou Sall maa ko doon woo di waxtaan ak moom, di ko wax ndax doo wax sa papa nangam. Yéen ñii yëgoo leen, du Diomaye ko doon wax ba nuy yëgoo dañ koo fekke. Te nan bàyyi caaxaan yi te liggéey pour le Sénégal, loolu mooy dëgg.
Loolu dëgg bu wér péng la, waaye dëgg tamit bokk na ci ngay wax te mu wóor na la li ngay wax ci Yàlla rek nga ci xool, xooloo ci benn intérêt doomu aadama, nga wax ko rek pour mu jëriñ sa peuple. Waaye Sénégal da ngay gis koo xamante ne dañu ko woo di ko toppee suñu alal, am ñu koy défendre, te ñu koy défendre dafa nekk seen waay. Nekk gi mu nekk seen waay, ñoom moom la ñuy xoolu, xooluñu li nga xamante ne moo di li mu def wala intérêt peuple bi ci jiitu. Déedéet, li mu nekk seen waay ak li mu nekk ku leen yàgg fajal seen bu mu gàcce rek moo tax ñuy wax. Donte nag gars yi dañoo xamul, mais baax na di leen fàttali que ne boo leen toogee ci plateau yi di wax, ngeen xam ne ñi ngeen di jàkkaarlool ay jeunes yu conscient lañ. Bu dee ñi ngeen di waxal ngeen bëgg ñu dégg leen, ay jeunes yu conscient lañ. Balaa ngeen di daaneel, xam nañ li ngeen di wax yenu na maanaa, dëgg la wala du dëgg.
Par exemple, Ousmane Sonko mi nga xamante ne moo jàkkaarloog jeunesse bi ba convaincre leen, Yàlla xam na ne ñi muy jàkkaarlool sax ñoo ko gën a xam Sénégal, ñoo ko gën a bëgg Sénégal, ñoo ko gën a xam ne li muy wax mën na nekk, moo tax ñu ànd ak moom. Nit ñi nag dañoo jàpp ne non non, benn nit moo ñëw détruire ay nit, dugal seen bopp yi loo xamante ne daf leen a gëlëmal. Déedéet, nit ki dafa jàkkaarloog ñoom di wax loo xamante ne ñoom loolu moo nekk ci ñoom. Moo tax ñu bari dañoo comprendre ki nga xamante ne développement lay wër ak ki taxaw ne ko moom lay wër pour ñu ànd day yomb. Mais nit ñi nag dafa mel ne dañoo jàpp ne ay manipulation wala dugal ci bopp nit ñi wala réeral ci bopp nit ñi mooy tax nga mun a xaajale Sénégal wala nga mun a toog wala nit ñi mën la topp. Loolu nax sa bopp la. Ku weddi laajal Macky mi yoroon lépp te tey ñu ngi naan dañ koy mandat d'arrêt wala duñ ko mandat d'arrêt. Fii xam nga la moo fi nekk? Dëgg, ndax nit ñi dañoo xam dëgg. Mais ku nekkul ci dëgg nag da ngay sonn, te boo waxee ba pare say wax dañ koy jël lem ko ba mu jekk dugal ko ci mbalit mi. Fii Macky Sall bu dee dafay def luñ ko war a toppee, nañu ko topp. Képp koo xamante ne da nga fee saaga président de la République du Sénégal ak ku mu mën a doon, nga bokk ci gouvernement bi wala nga ñàkk bokk ci gouvernement bi, dañu laa war a teg loxo parce que président de la République dañu ko protéger. Kantaa nag ñi nga xamante ne ñu ngi saaga premier ministre, ñooñu saagatuñ ko ngir Sénégal. Premier ministre dañoo jàpp ne dafa yàq seen wërsëg, parce que fii bari na ñoo xamante ne ñu ngi leen di seetaan, dañoo am problème ak Ousmane Sonko parce que jàpp nañ ne moom moo leen xañ seen wërsëg, parce que Ousmane Sonko moo tax seen teraanga yàqu wala moo jàpp ki nga xamante ne moo doon def ak seen teraanga jëlee ko ci boppu réew mi. Donc loolu mooy problème bi. Ñooñu bu ñu jàkkaarloo ñu dañuy wax waxu Sénégal, ay ree la ñuy def. Képp koo xamante ne luubal na suñu alal te régime bii fi nekk topp ko, loolu haute trahison la. Ku jël suñu alal ñun la jeunesse sénégalaise na ko delloo, te bu jaree kaso na fa tëdd, ndax am na koo xamante ne lu ndaw la sàcc mu ngi kaso. Du ñu privilégié kenn ci yoon. Jaa ngeen jëf gaay, ba beneen vidéo incha Allah.